Loola moo ñuy poussé ci ñu amal lëlu xam-xam bi nga xam ni dafa sëddalikoo ci ñaari anam: formation bi nga xam ne ñu ngi koy continuer ci biir classe yi ci suba gi, ak njàngat yi nga xam ne dinañ koy amal ci ay tomb yu am solo ci xew-xew yooyu nga xam ni yii ci biti réew la, waaye itam yii ci biir réew mi la. Loolu moo tax ñu gis ni bu ñu xoolee ci actualité bi ñu toll ci biti réew, gis nañ ak lànk kandaare lañ ko mën a tudde, wala ak dëgër bopp goo xam ni Israël am na ko ci kaw Palestine, te mu nekk loo xam ni lu doy waar la, loo xam ni mën nañoo wax ni feebar la boo xam ni kenn yaakaarul fenn ak fajam, te mu mën a rey lool nag, dégg nga, nekk ci kaw population bi nga xam ni mooy population Palestine. Te li ci gën a doy waar mooy patt patteeral bi nga xam ni mbootaay bi nga xam ni moo ëmb kuréelu xeet yépp noppi nañ ko ci ak maanaam ñàkk addu gi nga xam ni ñàkk nañ ko ci addu wala wane seen taxawaay ci xew-xew boobu. Beneen bi des tam mooy tolluwaay bu doy waar boo xam ni am na ci dundinu doomu aadama yi, rawatina ci réewu jullit ñi ci ay barab yu bari, te li ko waral mooy ay féete ak i parparloo, waaye itam di xal ay ñàllantu yoo xam ni ni ñu ko mën a jàngate rek mooy ni ñu ko gisee fële ci Iraq ak fi nga xam ni mooy Nord Mali ak ci Somalie, muy nit ñoo xam ni la ñuy woote woo xaj na xaw na wuute lool ak ña àndoon ak yonent bi di woote woo loolu ci wàllu diine. Beneen bi des tam mooy gis nañ ni ci jamono ji ñu toll bari na ay jàngoro yoo xam ni dañoo tasaaroo ci réew mi, te bi ci gën a siiw ñu di dund ak moom toll ci muy Ebola, muy feebar boo xam ne gis nañ li muy rey ci ay nit bari na lool. Bu nu ñëwee ci biir réew mi, bokk na ci li ci xew-xew yi nga xam ne ràññeeku na ci jamono yu mujj yi, mooy lenn ci ay kilifa yoo xam ni léeg-léeg ñu mel ni ñu jekki-jekki rek génn taalif ay téere yoo xam ni mën naa yëngal am réew ci genn wàll, waaye ca wàll ga ci des itam mën naa wàññi pas-pasu lenn ci way gëm yi nga xam ni xaj na seen njàng demewul noonu. Beneen bi des tam mooy gis nañ ni ci wàllu dimbalante ak sellal, bu ñu ko doon natt ci géewu politique bi, gis nañ ni lu fa tumuranke la, rawatina li nga xam ni mooy xereñ gi nga xam ni moom lañ ko war a defee te mu dëppook diine. Gis nañ itam ay xew-xew boo xam ni mooy dellu ginnaaw goo xam ni ñépp seetlu nañ ko ci wàllu njàng mi, te daanaka mën nañoo wax ni li ko waral yépp mooy jéggaani bu metti bi nga xam ni dañ koy jéggaani loolu nga xam ni moom la ñu teg ngir mën cee tabax nit. Te wolof day wax ni ànd boo wàcc, boo wàccee sab ànd, ànd boo doon fekk fa borom. Loolu nga xam ni day am réew da koy teg ngir tabax ay doomam. Jàpp naa ni Sénégal réew mu ko mën a tumuranke itam Sénégal mën na caa mucc, ndax jataay bii rek wane na ni loola am nañu ci liggéey ñoo xam ni wax dëgg fa Yàlla bu ñu delluwaatoon ci seen tëralin woowu mënees naa tabax ay nit yoo xam ni mën nañoo mucc bu baax ci xew-xew yi nga xam ni mooy xew ci biir réew. Bokk na ci itam ci yooyu nga xam ne ay xew-xew la ci biir réew mi, mooy maanaam ay gisin wala ay xalaat yoo xam ni gis nañ ko ci mu feeñ ci li nga xam ni mooy yoonu murit, te mu wuute lool ak ni nga xam ne noonu la Serigne Touba doon xalaate. Waaye itam la ca gën a yéema sax mooy dañuy dem ba di ko wutal ay slogan, ay termes yoo xam ne daal yu kenn xamul la woon ci yoon wi. Loolu it ay xew-xew la. Waaye itam lu jëm ci wàllu bokk li nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu seddoo ko ci maandu, loolu itam gis nañ ni lu tumuranke la lool ci biir réew mi. Mbokk yi, bu ñu xoolee nag ak tolluwaay ji yépp, lii kon bokk na ci li tax daayiratu Ansaaru Diin Islaami ci seen édition bi nga xam ne mooy fukkeel bi ñu amal jaamia sayfiya bi ci barab bu màgg bi, dale woon ko ci altine bële paase muy tolloog le 18 ba tey jii tolloog 25 ci weeru août. Te gis nañ ni li ci bokk ci ay nit fu ne lañu bàyyikoo ci biir réew mi, boole koog nag ay jànkonteeg ay togguwaay, ay jafe-jafe yoo xam ni ku ne xam ne réew mi fi mu toll ak événement yi nga xam ne moom lañ dëgmal, waaye ñu woon lépp ginnaaw ngir ñëw fii pour jariñu comme ni ko mbokk yi waxe. Ñu gis itam ni loolu bokk na ci li nga xam ni daayira bi gis na ni moom mooy rôlam, mooy ñu fexe ba fatra bii nga xam ni moom la ñu am te yàggul daal, yàggul, guddul lool, ñu fexe itam ba ñun daayira Ansaaru Diin ñu taxaw ci taxawaay boo xam ni dañ ci bay suñu waar ci feebar yooyu. Moo tax ñu tànnoon ay thèmes ginnaaw bi nga xamante ni tëraloon nañ programme bi ci biir classe yi, ñu tànnoon ay thèmes jox ko ay boroomi xam-xam ngir ñu waxtaaneel ñu loolu nga xam ni jàpp nañ ni ay feebar la, ngir ñu mën cee am ay solution.
Thème bi ci njëkkoon mooy bi nga xam ne moo doon wax ci almuridiya ak li koy dëkk te jóge ci biir, te ki ñu ko doon defal di suñu sëriñ Cheikh Ahmad Rafahi Mbacké. Bi ci topp mooy jafe-jafe ak tolluwaayu àdduna, rawatina réewu jullit ñi, te ki nga xamante ni moo ñu ko doon defal mooy sëñ inspecteur Sam Bousso ak oustaz Mouhamed Ndiaye. Beneen bi ci topp mooy al muridiya wa siyaasa bayna al maadi wal xaadir, muy muridiya ci wàllu politique bu ñu ko doon jàngat ci démb ak tey, te ki nga xam ne moo ñu ko doon defal mooy suñu oustaz Hamza Ahmad Jaxate ak ki nga xam ne mooy al mufattish Cheikh Mbacke Niang. Te yaakaar naa keroog bi ñu defee exposé ba pare, mel na ni wan nañu ab modèle boo xam ni buñ ko copier woon collé ko ci liy dox ci réew mi, jàmm dina am ci réew mi, ndax modèle bu mucc ayib ci wàllu administration. Ba ca des itam ci wàllu woowu mooy benn exposé boo xam ni defoon nañ ko fi itam ak jàngat bu tegu ci xam-xam, waaye itam ni ko sëñ Cheikhouna waxee, xam-xam bu ànd ak teey ak settantal bu baax, ndax moo aju woon ci téere boobu ñuy tuddee téere professeur Sankharé boobu nga xam ne doon wax ci alquran ak li ñu tuddee culture grecque. Muy moom itam waxtaan woo xam ni wax dëgg Yàlla bañ ko waxtaanee ba noppi, man de keroog maa ngi toon sax di wax ni la ma daloon, la daloon golo ga, yaakaar naa keroog dal na ma. Golo gi ab xiif da ko sonaloon lool, muy wër ci àll bi, di wër ci àll bi, di wër ci àll bi, ba gis benn gerte bu dëpp ci àll bi. Mu di ko romb dema ko ñëw, di ko romb dema ko ñëw, di romb dema ko ñëw, ba yàgg xelam dem ci mu ni xaaral ma ñëw xool ko. Bi mu ñëwee ba dox ba wetu ko rek, daal di koy xaw a jallax ni ko mag du defee. Ba mu ko wëlbatee rek, ndekete suuf dong la yor. Waaye man keroog dafa mel ni lu mel noonu moo ma dal ci kii ñu doon woowee maanaam professeur Sankharé moomu ci téereem boobu. Beneen bi des tam mooy al islam wala adl ijtimaai, muy l'islam ak li ñu tuddee justice sociale, nga xam ni ki ñu ko doon tanaawulal mooy al oustaz Moustapha Kaay. Moom it wax dëgg Yàlla keroog jëlee nañ ci ay njëriñ yu bari. Beneen bi nga xam ni moo ci mujj nag, te wax dëgg Yàlla doon conférence boo xam ni daanaka yëngal na xol yépp, delloowaat nit ñi tam ci li nga xam ni mooy ahamiyatul quran ak nan lañ ko war a tadabbure, muy alquranul karim kalaamullahi al mu'jiz, te ki ñu ko doon defal di suñu mudir Fadil Bousso. Mbokk yi nag, kon loolu moo tax daayira bi gis ni bi ñu jàngatee thème yooyu yépp nag ba noppi, ngir mën a joxe suñu participation ci jàngoro yooyu ñu wax, maanaam mën a bind ab ordonnance boo xam ne dinañ ko teg ci nit ñi, waaye itam teg ko ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox ay responsabilité ci biir réew mi, ñu war a jël ay xarara. Ñuy wax ni bokk na ci ordonnance boobu li ñu ci bind mooy li ñu jàpp ni moom mën naa saafara jafe-jafe yooyu, mooy ñépp fexe delluwaat mooy ci li nga xam ni mooy njàngalem lislaam mu kawe mi nga xam ni sharia moo ñu ko rëddal, jàngal ñu ko ba mu leer te mu jóge ci alquranul karim. Loola li ñu ci mën a tudd ci misaal rek mooy képp kuy wootee jihaad, ñu xam ni jihaad moom ku koy woote da nga koy teg li i'laa'i kalimatillahi al ulya bil ilmi wa tuqa, comme ni ko Serigne Touba jàngale woon ni inni ujahidu bil ulum wa bi tuqa abdan qadiman wal muhayminu shahid. Bokk na ci itam li nga xam ni gis nañ ni tamit mën na saafara feebar yooyu, mooy ñu fexe ba bennale taxawaay bi ak kàddu gi ci biir jullit ñi, waaye itam fexe ba wàññi wuute yi, gën a yaatal ci li nga xam ni mooy gëstu ci wàllu diine ak mboolem xam-xam yi nga xam ni moo aju ci wàllu woowu. Waaye itam fexe ba am benn taxawaay bu jëm ci wàllu dimbalante ak liggéey bu dëgër boo xam ni bu nose la, bu jëm ci wàllu maandu ak yamale ñépp ci li ñu bokk. Waaye itam fexe li ñu am ak li ñu war ci loolu, ak nan la ñu mën a dox ba moom suñu bopp ci mbooleem majaalaat yi nga xam ni ak mbooleem afaax yi nga xam ni gis nañ ni loolu l'islam war na faa mën a yegg, jullit ñi war nañ faa mën a yegg ci seen doxalin. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko waxoon ci alquran ni xay kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon loolu ginnaaw xayriya googu nag Yàlla jagleel nañu ko, kon war nañoo mën a fexe ba xam fi ñuy taxaw ak fi ñu dox jëm. Beneen bi ci des mooy ñu fexe itam ba liggéeyaat, ndax lii nga xam ni mooy phénomène bi xew muy wàllu intellectuel, loolu it lu ñu war a xoolaat la, ndax léeg-léeg ñu di ko dàkkantal nit te fekk na xañ na formation ba mu am daa mel ni kooko bu fekkonte ni intellectuel la ci yeneen réew la baax, waaye suñu réew mi moom jagu fi. Te loolu waras na cee xoolaat bu baax a baax ñi ñu tudde intellectuel ak ñi nga xam ni doonuñu ko, ndax loola liñ ci mën a jàngate rek mooy li fi xew bu yàggul te ñu tudd ko léegi. Loolu itam gis nañ ni du mën a am lu dul ni dañoo delloowaat gisin bi, Ci li nga xam ni loola la réew mi teg pour di ci tabax ay nit. Te ñu joxe woon ci misaal léegi, jataay bii rek wane na ni méthode ba Sëñ Tuubaa amoon ci defar nit, loolu moo feeñ ci jataay bii, moo feeñ itam ci yenn jataay yu mel nii. Kon méthode boobu jot nañu copier coller ko ci fi nga xam ni fa la ñépp teg seen bët te jàpp ni loolu mooy administration, te mu wuute lool ak la nga xam ni mooy modèle bi Sëñ Tuubaa jàngale woon ci wàllu administration. Loolu kon faaw ñu delluwaat gën koo leeral, ndax ñun dañoo doyloo rek rootaani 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 jéggaani rek saa su nekk, te li ñuy jéggaani mi ngi ni gàññ ci suñu biir réew mi. Loolu kon war nañ cee taxaw jéem a xool nag ban taxawaay la ñu war a amaat ci wàllu loolu ñuy teg, ñu di ko tuddee al manahij ad-dirasiya ci biir réew mi. Waaye itam gis nañ ni loolu itam bu ñu ko defee dana dëppoo ak li ñu bëgg ci biir réew mi, maanaam nit ñi ñu bëgg a tabax dinañ ko am. Suñ ko deful itam ñeneen la ñuy am, waaye du ñu am ay sénégalais. Loolu itam kon gis nañ ni Sénégal population bi mel na ni yàkkamti woon nañu ku leen indil lu mel noonu, ndax loolu moom rek moo mën a tax ñu mën a mucc ci jafe-jafe yi ñu am ci wàllu jikko, ak jafe-jafe yi ñu am ci wàllu koom, ak jafe-jafe yi ñu am ci wàllu administration, rawatina ci wàllu santé, waaye itam rawatina ci yenn yi nga xam ni day mel ni lu ñuy xoj tey jóge fu kenn xamul. Loola kon tax mën naa tax ñu mucc ci. Su ko defee itam ñu bàyyi xel ni loolu lu am solo. Beneen bi des mooy bàyyi xel gu ñu war a bàyyi xel ci nan la ñuy former jàngalekat yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey boobu, ñu gën leen a taxawu ci formation boobu. Beneen bi des tam mooy jéem a jàllale risaalab alxuraan jox ko nit ñëpp, waaye itam taxaw ci jéem a défendre bu baax ñi nga xam ne dañ koy song te am luñ te dara taxul ñuy song alxuraan, waaye am na lu nekk seen ginnaaw, am na lu ñu wut. Kon loolee war nañoo taxaw jéem a jàngalewaat njàngum alxuraan comme ni ko Sëriñ Fallou Bousso defee démb, gën ñoo leeralaat alxuraan ak kéemaan yi mu am ak taxawaay yi mu am. Waaye itam loolu kon dana tax ñu mën a taxaw défendre bu baax alxuraan ak képp koo xam ni da nga jóg ngir song ko, waaye itam te nga xam ni song gi dara taxul lu dul am loo ci wut. Beneen bi nga xam ne moo ci mujj mooy ñu fexe itam ba soññ ñi nga xam ne dañoo sóobu ci yoonu Serigne Touba, ñu gën a taxawaat ci jéem a leeral, jéem a décortiquer li nga xam ni mooy concept, déggin yi nga xam ni moo war a am ci mbindum Serigne bi. Ñu gën cee taxaw, gën cee insister bu baax a baax ak gën koo wesaare wax ba nit ñi gën koo xam. Ndax loolu buñ ko deful kat tasallul mën naa am, te bu sallul amee rek wax mën naa jóge fu nekk ñu askanel ko sëñ bi, te su boobaa loola mën naa am du waxi sëñ bi wala du jëfi sëñ bi. Loola kon bu ñu ngi sàkku ci mbooloo mi ak kilifa yi ñu taxaw ci bu baax a baax. Beneen bi des tam mooy ñu fexe ba valeur yi ñu am ci wàllu diine ak ci wàllu social ak ci wàllu économique ñu jéem koo jëmmal, taxawal ko ci li nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi. Loola nag moo ñu poussé ci ñuy sàkku ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo yor kàddu yi, ñuy jël ay dogal yoo xam ni day jëm ci képp koo xam ne yaa ngi waxati ci yoon wi, te la tax nga wax mooy di réeral nit ñi, réeral boo xam ne tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci njub, tegoo ko ci ab delluwaay. Ñu jël ay dogo ay taxawaay yu mat sëkk ci ñuy mel noonu. Loolu kon mbokk yi moo tax daayira Ansaaru Diin di yëgle ni moom day di fas yéene naa taxaw ci lu mel nii ak leneen ngir jéem a wesaare li nga xam ni mooy xam-xamu lislaam ak njàngaleem Serigne Touba mi nga xam ni yàlla nañu ko yàlla fayal. Loolu nag buñ koy def incha allah fas yéene noo jëfandikoo mbooleem jumtukaay bu ñu am ci wàllu doole, ci wàllu xam-xam, ci wàllu culture ngir jéem a taxqiq loolu nga xam ni moom la ñu wax ci biir bayaan bi. Kon mbokk yi ñu ngi jéggulu tey dogal ngant di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Famal xatbu min saylaani yawmin wa laylatin akanzan bi mafqudin saminin fa qul liya. Famal xatbu min saylaani yawmin wa laylatin akanzan bi mafqudin saminin fa qul liya. Famal xatbu min saylaani yawmin wa laylatin akanzan bi mafqudin saminin fa qul liya. Am اللطف والإرصاد ولت بنا أبد كذا الحب والحنان حيا لنبكيا. فآه فآه لبناء بيوت إلهنا، فآه لبناء المدارس لأجلها. فآه فآه لبناء البيوت إلهنا، فآه لبناء المدارس لأجلها. هو المنحي شرقا وغربا هداية، هو المقرض الأعظم لوجه إلهي.
Alam tara anna almaala lillahi yunfiqu mumallika milkaahu lahu la mubaliya. Alam tara anna almaala lillahi yunfiqu mumallika milkaahu lahu la mubaliya. Fa barqun bada daarul alimi huna tadaa wa naara kulla buldaani naa'iya. Fa barqun bada daarul alimi huna tadaa wa naara kulla buldaani naa'iya. Muhammadu sammaahu alqadimu bi mawlidin falaqa bindaamin murtada fa huwa najiya. Cheikh Murtada, laqad kaana bushrana qiyaadatikum lana, walakin rabbi rabbu kullun wa kulliya. Fa a'maaluhu ammat wa xayraatuhu kaza likulli lbaraya kulluhum yawma bakiya. Falam ara misla cheikhuna Murtada huna falastu ughali qultu za tibi nafsiya. Faman li bi cheikhin qad yurabbi muridahu biilmin wa himmatin rafiin wa aliya. Faman li bi jawadin karimin wa muhsinin ila alxalqi turran innahu samsu diniya. Fama dahru in Cheikh Murtada laysa yujidu siwa qaswatu al-ayaami xullu sabiliya. Shuhurun wa ayaamun madat bi layaliha tadaqaqtu anzari ara man biqaadiya. Shuhurun wa ayaamun madat bi layaliha tadaqaqtu anzari ara man biqaadiya. Xalifatu Shamsuddini waarisu Murtada yaxuttu xutuwaahu bihimmaati aliya. Xalifatu Shamsuddini waarisu Murtada yaxuttu xutuwaahu bihimmaati aliya. Ara jamiatin qad ta'ummu biladana maa Cheikh Mamor kullu shay'in biqurbiya. Ara jamiatin qad ta'ummu biladana maa Cheikh Mamor kullu shay'in biqurbiya. Fa fatxun min arrahmani inni ara huna zakiyun najibun taabiu darba cheikhiya. Fala garwa fi insi alwalidi biwalidin li anna alwalidi sirru walidhu yatiya. Xinaanun bi aydikum fadilatu cheikh, xinaanun bi aydikum nasiru waraakum fa ayna tasiru nahnu fi isri natiya. Aya rabbi ya zal arsh inni daawtuka bi jamci qariban shamla cheikhi bi qadiya. Ilahi adim dawman salaatuka linnabi maa al ali wal ashaabi rabbi istajib liya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, noo ngi nuyu ñëpp, di leen baalu àq, di sàkku seeni ñaan. Xasida gi nag ñi ngi ko tënke woon illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Mu waroon doon 33 bayit. Bi tënk bi àggee, ñu dolliwaat yeneen 33 bayit ngir mu doon ab soññee ci mbokki taalibe yi. Mu ne ak cant feqee na déndab suuf si jëm asamaaw, di bàkk Yàlla mi tax Sëñ Bàmba dig dëpp daj. Ak cant feqee na déndab suuf si jëm asamaaw, di bàkk Yàlla mi tax Sëñ Bàmba dig dëpp daj. Lallil ma déele yi, yenkiiwal ma baat yu rafet, ma yulli yëg-yëgi xol yi tax sunuy dëndu toj. Yelloon na kuy der bu ñuul ngay sant tey gën a xëy di bàkk Sayxul Xadiim mitee sunu dundu lëj. Yitteem juréy jaanu tee doon cedd yuy doxe réer, te moonu tee nekki kéefër, Mbàkke moo mën a faj. Xàll na yoon wa Muhammad xàllaloon ña ko dar, leeral ko naññi ba tax ñuy dox te dun mbëkki doj. Allahu def na ko jantub dëgg buy wane njub, Cantal ko war nanu ndax ëttub ngërëm lanu dig. Dëgg la ko ma nga bàyyeekoo ci dëgg gi tax ak dëgg jiitu lu dul ak dëgg cëy ku ko daj. Ubbee na xol yi ci ngëm ak maandu ak rafetal, yar leen ci lool ku ci sax saytaane dootu la xoj. Luggub bakkan saafaras bànneex kilee ki ko xam moo ngàdd àddina bés loo sangu daal di ko nekk. Lim daj ci ngëm Yàlla moo lay wan dogom nga mu yor, ruuxam nga tàbbi na wóolul xas mi ndax fa la xaj. Ubbeef na xol ba ci leeru muñ gu tal te dëgër, lu nattu rëy rëy du tax di bëb jëfam di kare. Mësul di dëgmal lu dul buur Yàlla ak yonenam, yëg-yëg ba romb na déndab suuf si buur a ko aj. Allahu moo di xolam, alxaqu moo di dundam, alqudsu moo di jëfam, pëndëm ba Yàlla na soj. Lillaahi kulliyati mooy wax ju set jamu wax, giñ naa ne ruux gu ko may tànkam ya daal di fa xaj. Manto burus mënu daa wékkal yoneen ya xolam, lan ràbbe wëñ ya ko nas caabeem ja Yàlla na nu tëj. Yoon wii mu jaar ku ci jaaraat xam ne moo ko jagoo, ci ab dëndëm lanu def pas-pas ya koy tax a toj. Kenn mus la gis ku ne mel, kenn mus la dégg tamit ku mel ne Sayxul Xadiim ndaw ruux gu fiy xala gëj. Nim tëggewaat yoonu tawhiid ak fiq ak tasawuf jommal na fóore yewoon moo sell baaga ki goj. Wuqam wa joggi na xam-xam yooyu du feeñ jamono, te ruux nga yeggi na foofu doo gis ku jot bi le put. Làmboo na xeeti nga neel ak yiw yu màgg te rëy ak xeeti màqaama yooyu dëndëm ba rek ca la xaj. Yàllaa ko tànnoon ca Xaadim jël turam ne ko tëf, mboolem malaaka yi naa ëskëy ci tur wi nu daj. Kuy ab yonent wala muy ab awliyaa u keroog ndokkeel na Sayxul Xadiim nan sant bay gëqi daj. Wubbeem nga tax ne keroog aljanna am na ca fof Xaadim Rasuul lanu def ca caabi néeg ja ko tëj. Noon sant nan bàkk nan jiin nan borom bi ko def muy jantu àddina moo teetey lëndëm dinu ko. Ab juddu nee na ci fif ku juddu jikko ja it faw xanaa mbooleem jikkoy jàmbaar ju mbaax ma sa koñ. Bu dul ko nag li mu jëf suuf si du xam mukk tey lan mooy yokku dëggi ngëm, waat naa ne moo ko fi di. Ndëggul dëggal li mu yor moo tax bëggéej mën a mus barkeb dogoog aji gëm balay sa moo ko fa toj. Ab jaaruwaay de bu doon tax nit di ngën gi yoneen, wallaahi muy ngën gi roo giy àtte lépp lu lëj. Lëm nañ ci moom sekkerey kaw yooyu mbindeef du ko xam, du xutbu du xawsu kenn nit dootu jeex di ko daj. Man sukk naa sa kanam su jóg di yuuxu ca kaw, aslamtu aslamtu nafsi tey dagaan ko ma faj. Murit ma kon dëggi ngëm def ma murit bu dëggal ndax saa di xëy mën a mus ci mbënd yiw yi nga tëj. Kon kuy murit tey tuddoo Sëñ Bàmba war na ci yow ak njub akuk dogu def sellal mu nekk sa goj. Na nga xam ne jëf bu ko buuram mulku mii gërëmul Sayxul Xadiim du ko cof te lum coful dana lëj. Allahu mooy ki jagoo jaamook sujjóot ak a sax ci tudd tur ya ko wër askay ci ruux yi ko daj. Kookoy borom taar bi ngëp sañ-sañ di dindi di def mooy aji màgg ji yelloo sant bay nga xidoj. Mooy ki amal asamaaw yeeg suuf yi moo amale lépp lu nekk ci biir tey àtte lépp lu lëj. Mooy aji baax ji defal mbaax gaa yu baax ya fi woon sol leen leer sotti leen xam-xam ba seen dëndu toj. Moo sell sellale gaayam yéega leen ba ca kaw ñuy sant tey bàkk leeru dëgg gën dëkk daj. Allahu rabbun karimun wahidul ahadu soobu ji leen ci bëggam tey daw tereem yi mu di. Yàlla du nax te du léeb yun rabbi sër di ko teg, amam nga moo gën a wér lépp lu nit mën a daj. Kon jaam ñi rikkiku leen ci àddina ak li ko wër nde ay ndigam ku mu jam ruuxam nga dal di fa xaj. Kon faw rek njub gu wér ak maandu ak rafetal di takk seen jumi xol mbaa ràgg daal di ko nekk. Am leen di teggin te gëm lislaam te dëggu taway am ngor te am kersa ndax caabi ngërëm di ñu tëj. Murit dafay takku am pas-pas di dund ci ngor du yitte woo lenn lu taxu ngëmam bañ a toj. Yéeneen du génn ngërëm nammee lamit du ci jub Dogoom nga takk di boy ne sébb bun xambe doj. Fittam nga yit dootu diir lut Yàlla fu mu mën a jëm, àndub cofeelam di sar ba ay yaxam di ko daj. Muy tudd Yàlla te ànd ak teewlu boole ca it di fuglu fuglu gu wér te ak wegeel di ko naj. Lem leen bakkan yi te foñ bànneex yi, dellu siwaat ci dëggi dëggi murit balaa torox di ñu xoj. Ak njub la Yàlla di xaar seen xol yi, ak dëggitam la Sayxi Bamba joxoñ mbooleem murit bu ko koj. Ak dund day tool la bun barkeel, takkul tangaruj bam set nga dal di ci ji pas pasi rox ba mu daj. Tarewtu goppub dëggal alleeru ngëm di ca cof di ca sof ngay baye fay dug Sëriñ Tuubaa ne kon danga daj. Gàmbu mébét gooñu bànneex roog gu koy sigaree bàmmeel yi dootul safoo lu nga sa jër di ko nekk. Te kuusu bàmmeel wuriir day mel ne dënd gu fëx ne tàyyi sa dënd xar sa yax yi damm di toj. Kon nga la bul sàng sa xol yow xamal ne murit kenn waru koo gën a sellal sell moo di sa goj. Baraana ñoñ duñu gis duñ dégg duñ jege tam ruuxuk Sëriñ Bàmba ndax seen xol la ak sobe nekk. Yàlla du def yiw Sëriñ Tuubaa ci xol bu tilim mukk du am mukk, kon moytul di dox ci lu lëj. Murit du fo te du ay caaxaan du kër kër yi ak njub la koy dund sa xol fu la jeex di ko daj. Sëñ Bàmba ci dëgg lay àndeek mbindéef mu mu doon saa boo waccee dëgg Sëñ Tuubaa wu jax la nga toj. Kon siggi leen neen gi ngeen doox luy lëtam ba di géex tooke la joj alkane njëndeem la muy xala di. Duniyaa jigéen yi xëccoo nay bukki yun wane seel torox te képp la leen dooñal du leen masa faj. Mu ndax da ngeen a gëlëm am seeni bopp lëndëm bay jënde or ab këriñ ndaw teen yu màbb ak i doj. Dellu si leen ci ngëm ak tawhiid te xam ne bakkan ku war ci moom di ko njaabal xal ku ngay xala daj. Yàlla nu Yàlla saxal ci njub defal nu ca ndam sottul ni dund gu barkeel caabi yow di ñu tëj. Musaluñ ci dàkku ak sàññ ak merum ëllëgam suñ xol jubóog asamaawu ëttum ngërëm di ñu dij. Ñuy jaam yu jëf seenu njaam tam nangu njaam gu wér ci barke Sayxul Xadim mi dañ ci lépp lu lëj. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Ñu ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne ni ñoo teew ci teewaay bi. Kaddu yi nag kaddu yi cant la, dañ koy njëkkee ci sëriñ bi sëñ Mamor Mbacke ci ndimbal gi nga xamante ni mi ngi koy ànd ak daayira bi maddiyan wa maanawiyan, di ko ci ñaanal subhanahu wa taala mu yokk ko wér ak gudd fan ba yan bi mu yanu Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Ñuy sant tamit ñëpp ñoo xamante ne ni muy oustaz wala docteur yi nga xamante ni ñoo àndoon ak ñun ci jamia sayfiya yëpp niñ leen tudde, ak ñi nga xamante ne ni ñoo doon jàng, ak ñi nga xamante ni ñoo fi doon def ay conférence yu am solo ak i nadawaat. Ñuy sant it lijaan yi nga xamante ne ni doon nañ taxaw liggéey bi, laj na saqaafiya ci Ahmad Faye, laj na tanzimiya Mourtada Fall, laj na Mali ak Assane Diouf. Di sant bu baax it waa matbax bi Ndeela ak Lena Diouf ak ñi mu àndal. Di sant bu baax tamit waa presse bi di Al Azhar Touba.com ak Touba Média, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak képp koo xamante ni rek participer nga ci loo xamante ni dana tax jamia sayfiya bi réussir. Ci tudd rek ku mel ne Alhaji Ndiaye, Cheikh Ndindi ak Ahmad Samb, Sëñ Mourtada Lo ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Di sant tamit waa daayira bi ñëpp ñu gën a fonk li nga xamante ni mooy daayira bi te feddaliwaat seen laxasaay ngir mashruwaat yi nga xamante ni daayira bi rëdd na ko ñu jéem ko yeggale. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Saxiix inna min al-bayaani la sihran wa inna min ash-shi'ri la xikma. Assalaamu aleykum ayyuha al-ixwa. Sharafani xuduri li musharakati fi ixtitaami al ayaam al ilmiya wa thaqafiya allati nazamtumuha lil istifadati min araa il jamaa. Maalumun anna الفرد مهما بلغ التحصيل العلمي ومهما كانت عقليته ممتازة، فإنه في نهاية الأمر لا يستطيع أن يصدر إلا عن رواية جانبية محدودة. إذن تنظيم هذه الندوات العلمية الثقافية في مؤسساتنا العلمية يحرز عددا كبيرا من النجاحات التربوية على الصعيد الفكري وعلى الصعيد العقلي وأيضا على الصعيد الاجتماعي. إن الإسلام رغم أنه يؤكد على المدخل الروحي في كل تعاليمه، إلا أنه لم يتوقف عند هذا الحد، وإنما اتجه لإصلاح مجتمعه عن طريق التعليم والتربية. وهذا التعليم والتربية يجب أن يكون مبدئيا في الأمور التي تتعلق بعلاقة الإنسان بالعالم، معنى ذلك الحياة الروحية والحياة الأخلاقية والحياة الاجتماعية والمادية. ولا شك أنكم تعرفون، وخصوصا السادة الأساتذة، أن تكوين المواطن السليم المثقف والمتسلح بالدين والمعرفة والإنتاج وتكوين أجيال مستقلة بهويتها الشخصية وثقافات لا شرقية ولا غربية أمر ضروري في هذه الألفية الثالثة. أيها الإخوة، هذا هو المبدأ الأساسي الذي يحركني دائما في الإعلان والإشهار بمشروعات ينصحني كثير بعدم إشهارها، حتى وإن كان حظا للآخرين على الاقتداء. نرجو من الله تعالى أن يكشف لنا غمض أمور لا نراها ولا نعرفها. وفقنا الله وإياكم النجاح، والسلام عليكم. Mbokk yi ak kilifa yi fi nekk ak mboolem ustaas yi fi nekk ak jàngalekat yi ak xale yi, ñi nga xam ne ñëpp yéen a bokkoon nekk ci jotaay bi, ñoo ngi ciy jégalu, wante bëggoon nañ ko tey, waaye ci biir rek laa ñëwaat Dakar, ndax dama tukkiwaatoon tey laa fi ñëw ci bëccëg, daanaka eggaguma kër ga sax, démb wóor ma woon a génn. Wante kon su ma fi nekkoon defe naa ne danaa ci fekke lu bari. Gis naa sax nit ñi xëy na takku na, waaye dëkk bi yëpp waroon nañ koy teewe, wante nag ala saf xam-xam wax ci rek, waaye yittewoo gi ndax du lu yomb. Li ngeen def nag am naa mbégte bu baax ci teewee ko. Bëggoon naa ko waajal, bëggoon naa ñëw fii, waaye jamono bi moo xaw a xat. Muy bis yoo xam ne da ngeen ko def Jamia Sayfiya ngir daje, ndax xam ngeen ne xam-xam loo ko jàng-jàng ak foo ci mën a gëstu, boo dul jaxasoo ak nit di weccante, dana am lu bari loolu ci manqué. Te boo ko defee sax da ngay dem ba defee ne la nga xam rek doy na. Waaye organiser jotaay yu mel nii dafa nekk lu am solo ci wàllu nit ku bëgg saqaafa, wante nit ku bëgg xam-xam, ndax nit xelam mënul mat mukk ak lu mu ci wër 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 wër, fokk li muy xam ak li muy dolli ko ci keneen rek la koy jële, waaye moom kese mënul xam. Kon organiser jotaay yu mel nii ci barab bi am na lu bari lu muy indi, moo xam ci wàllu intellectuel la, wala ci wàllu éducation la, wala ci wàllu social la, lépp loo xam ne mi ngi ci biir loolu, mi ngi ci biir jotaay yu mel nii. Ndax lislaam xam nañ ne donte li ko tax a jóg mooy mooy maanaam gëm-gëm ak biir nit ki, wante bu jamoon foofu kon day manqué, kon du doon diine, waaye day nekk leneen. Moo tax Li ko mu bokk ci kon mooy defar say nit ci wàllu xam-xam. Mënees koo defar nit mukk ci lu dul tarbiya ak taalim. Ci tarbiya, wante tarbiya nag ñaare ka ko mën dëgg-dëgg ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, boo fa jógee sax da ngay nekk alim. Wante ne tarbiya Yàlla xam doy na, kooku du tarbiya. Ndax ci la nit di xame na muy duggee àdduna, na muy duggee àdduna ci dundam ak diggam ak boroomam, diggam ak ay doxinam ci àdduna, mooy ay jikkoom, wante diggam ak na muy defit ba mën a nekk ci àdduna ci wàllu matériel. Kon ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi, muy ustaas yi nga xam ne ñoo doon def conférence yi ci nadawaat yi ak ñëpp ak ñëpp ñu fi jaar. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant, di leen ci ndokkeel. Ndax pour mën a defar nit ku wóor, nit dëgg-dëgg, fokk nga jàngal ko, fokk nga wutul ko ngànnaay, te ngànnaay li mooy diine ak xam-xam ak fexe bay produire ak dimbale ñi nga xam ne ñooy ñëw ci kanam, muy génération bii di ñëw te yàgg ko wax lool, ñu xam seen bopp. Fexe ba nekk itam ay intellectuels yoo xam ne duñ ne tubaab, duñ ne arab, duñ ne nangam nangam. Damay waxati léeg-léeg ñu ne sax damay xuloo te walaay tontu rek la. Xamul ba léegi ne xam-xam Yàlla da ko sànni ci kaw njaago bi, chinois ba, japonais ba, français ba, anglais ba, ku ne rek boo ko jëlee man caa jariñul sa bopp. Médecin chinois ba mën nay firi, mën nay pikiir te fekk doog dégg benn baat la, waaye defe nañ ne boo nee tubaab mooy français, ndax dañ ñoo sonaloon. Xëy na ñooñu seeni maam ñoom dañ leen di leen a sonaloon. Ñun suñ tubaab moom Yàlla def na moo sonal tubaab yi, ñun moom la ñu yaakaar. Mu wone ne maanaam mu nga xam ne xàmmeewul ba léegi nit ñi xàmmeewuñu xam-xam ak langue wala culture. Ñun fii jànguñu arab, arab culture la, diine la ñuy jàng. Alxuraan bu ko Yàlla wàcce woon ci saraxule tey, benn baatu arab duñ ko xam. Li nu yitteel mooy waxe Yàlla ji mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jottali, te ci làngam la ko mënoon jottali. Loolu kese moo ñu yitteel. Ñu di sàmm nag la ca biir. Waaye xam-xam boo bëggee ni xam-xamu tubaab dafa am, xam-xamu diine am, booba Yàlla ci boppam ngay bëgg indi jafe-jafe boo ko mënee, ndax Yàlla moo bind xam-xam. Te wa allama aadama al asmaa kullaha, li muy firi mooy lépp ba nit ku nekk ak làng ba mu nekk, la ca nekk, soo ko gëstoo ci xam-xam danga ko am. Jàng leen xam-xam, jàng diine, jàng yar. Loolu moo tax léeg-léeg sax dañ ma daan wax bul wax ay projet, parce que soo ko siiwalee te defagoo ko, du ma ñaare sax lu du ma ko def lu bari, du ma ko def wax dara te fekkul ma jàngat ko ba tàmbali ko, wala man ma jàpp ne war naa mën a noppi. Waaye léeg-léeg nit ne ma bul waxati say projet, ndax nit ñi dañuy copier. Li nga doon wax sànq fi, copier nit du ko def. Da ngay jéem a volontaire ba xam loo xam ne jël ay référence nag ci fa nga ko soxlaa. Waaye lu ne nga copier ko rek, kooku du doon du tax nga nekk nit ku complet. Mu mel ne kon loolu lu ñuy wax rek wala ñu di ko def rek du lu dul njariñul lislaam, jiital ca sunu waajur wi ci nekkoon te nekkal ci Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne léppam daf ko defoon ci diine, waaye ay du ay wax rek. Moo tax ñu ngi am mbégte bu baax ci fi liggéey bi toll. Wax naa leen ko ci rapport bi ñu defal, yokk na école yi ba mat 70,000 ak lu topp ci rapport boo xam ne école bi ñoo ma ko jox, te si kii nañ ko teg fa ci nekk, wane nañ la fa nekk. Waaye université Cheikh Ahmadou Bamba bii tamit ñu xam ne du projet, du lii, Tàmbali na bu yàgg, ndax enseignement supérieur mooy la ñuy tudde université, te gouvernement Sénégal depuis maanaam lu mat 4 at wala 5 rek agréé na université boobu. Ba ren ji 80 étudiants ci amoon bachelier baccalauréat arabe indil nañ lu ko ci centre bi nekk Dakar. Wax nañ ne dinañ indi fii ci Bambey, ñun ñooy tànn. Loolu su ma sañoon sax jàmbur yooyu di ay 80 nit, suñu sañoon ñëpp ci Azhar la ñuy génn, ndax Azhar dañu tax di liggéey, xëy na Sénégal moom ñoo tax ñu liggéey, wante nag comme ci biir réew mi lañ bokk, enseignement supérieur dafa am cër bu rëy boo xam ne ñu moom lañ seq ci assises yi, ci lu bari ci lu ñuy jëflante ci jàng mi. Kon loolu nekkatul lu ñuy projet bu ñuy wax, dañ koo tàmbalee def ko ci li nga xam ne moo ñu gën a, moom lañ gën a yàkkamti, muy boo amee sa baccalauréat ñu defar la ba nga maîtriser lu bon bon ñett ñaari langue ñett ak bi ngay jàngee, ndax langue làkk wax kooku wax la rek, ñun xam-xam lañ soxla. Wax naa leen ko léegi, bu fekkoonte ne da nga ba nekk ingénieur ci làkku tukulóor wala làkku wolof, kon foofu la ñuy yóbbu, foofu la ñuy déglu, duñ xam sax leneen, wala dañ koy wax ngir jokkalante rek, wante du pour leneen. Kon yéen bu leen déglu, bu leen di leen nekk leen ay nit ñoo xam ne da ngeen di am honnêteté intellectuelle. Lu jafe la nag, maanaam di nangul sa moroom lu baax, di ko nangul jëfam, bu ko ci xeeb, bu mu tuuti bu mu mag, loolu mooy tax nga nekk intellectuel bu wóor. Waaye féeg yaa ngi doy loolu nga am, defe na moom rek la, xiroo ci wuti, xiroo koo gis déglu ko, koo gis fexe ba am ci moom, xamal ne mën ngaa jàng am xam-xam, waaye doo su la tudde mukk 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 koo xam ne da nga nekk mu thaqaf wala mu fakkir. Loolu moo tax ñu di leen xamal ne bëgg nañ, maa ngi doon wax ne xale yi nga xam ne, ndax xam ngeen ne baccalauréat bi état bi di reconnaître léegi, nangu ko coow, yàgg nañ cee coow, waaye ba léegi des na tuuti ay réglage. Ndax xam ngeen ne bac dañ koy sélectionné, bu dee état mënul jël ñi am ñi ko yelloo ñëpp yóbbu leen ci université, parce que amuñu ko. Gis ngeen ko université tubaab yi, te ñun ñi sax dugguñu ci loolu, dañoo am statut. Université bi dafa am statut bu muy doxee, ay conditions moom lañu defar ak état bi, ba ca loolu la ñuy dox ak ñoom, du ku nekk rek ñu xëpp ñu ko. Loolu ñu gis ne kon université kon bu ñu defee noonu, fexe ba ñi nga xam ne mu bañ a nekk université pour université rek, ndax liggéey nañ ci lu mat 7 at, ndax dañu ne woon système université bi ñun duñu xamuñu, du lu ne ñu xam ko, waaye nag sañ nga nag wuti nag xam, ñun dañuy jël ay cours sax ba léegi. Sañ nga ne ah man kat danaa xool programme mu Azhar Misra, Tunis bi Maroc, wante naa xool beneen, ndax jàngi scientifique ñëpp ko bokk, nga xool Amérique, xool Canada, xool France, xool yeneen yi, xool li la soxla, li nga xam ne yow soxla nga ko lépp nga teg ko ne man nii la xool it sa milieu bi nga nekk, sa société bi nga nekk. Muy d'abord bala ngay dem fenn la ngay laax lekk, na nga ne laax jaay xaw ma laax lekk, xool ci sa milieu bi nga nekk, suñu société bi ñu nekk ak fa mu jëm, nga tër programme boo xam ne moo tax ñu tàmbalee ci li nga xam ne mooy ay jàngale loo xam ne mooy li ñu def Dakar ak ñu def ko Bambey, agriculture ak élevage, wala ñu def ko Touba gi Sëñ Abdourahmane nekk foofu, nga xam ne war naa tàmbali ndax préparatoire lañ nekk. Yooyu ci ak bu ñu war a def Saint-Louis nga xam ne lañ ko war a defee lépp taxaw na. Loolu lépp mu ne ci biir université bi la dugg ak yeneen barab yoo xam ne ñi ngi koy wut ngir di ci def, nga xam ne tooguñu noppaluwuñu ci loolu. Wante moo tax lu ngeen di néew néew, li ma ko waxee noonu, fii waroon naa fees dell bu fekkoonte ne xam nañ ko bu baax, ñu xam ak ñi xamul ñëw fi pour xam, ñëw fi pour xool lan ngeen di def. Wante toog ci sa benn place rek, diw neexuma lu mu wax, waaye nit ku jàngul, nit ku xamul. Te tubaab yi sëñ tubaab lañ di tax xëy nañ duñ dañuy jaawale tubaab ak jikko ak wax.
Sëñ Touba français la bañoon, te du ñëpp, amoon na ci ay xarit, parce que jikko ji xam ne jikko ji nag ku ko jikko woo moo xam sax loo mën a doon ab sëriñ nga yaa xam nit ki bu fekkee dafa soxor, mën a rambaaj, mën a fen, rëy, ah jikko yu bon yooyu yëpp nit ko ko dajale kooku tubaab ba la tane, tubaab bi ko deful kay moo la tane. Donc jikko mooy xàjjale nit ak nit, waaye du juddu ci muslim te nekkuloo mu'min. Loolu dafa bari. Waaw, juddu ci nekk muslim wante nekkuloo mu'min, yàlla na ci yàlla musal. Kon ñi ngi ñaan yàlla mu lépp lu ñuy dugg rek mu mëril nu ko ban xam la ca biir, te ngeen gën a góorgóorlu, rawatina yéen ñii leen jiite ci njàng mi, jàngale mi. Ak war naa bëggoon naa ñëw ci jamono yu am jot gi, waaye xam ngeen ne li ñuy am jot bariwul. Waaye nag ñàkk jot gi nag bu ñu gisee lu nu ko jaral, lu nu bàyyi la ca des, la ko gën a yittewoo ñëw ci li ko gën a yitte. Kon ñi nga am mbégte ci di tëj seen nadawaat yi ak jalasaat yi nga xam ne al almi wa thaqafiya, di ñaan yàlla mu dellusiwaat, di ñaan yàlla it ngeen fexe ba di ko gën a baril, donte sax dañ ko tudd jamia sayfiya, waaye man ngeen a seet ci yeneen saison yi di def ay semaines yoo xam ne culturel la, ay semaines yoo xam ne ndax baax na, dana dolli. Loolu mooy tax ndax jàng ci université sax boo ko dee def te doo faral di fekke ay conférence, yam ca leçon yi rek, cours yi rek, mën naa am lu bari dana la échappé. Baax na lool. Kon ngeen di dajaloo di def lu mel nii dina am solo. Kon ñu ngi gërëm kilifa yi, wax nañ ma léegi sëñ Abdou teewal fi sëñ Muntaxa. Loolu lu am solo la, solo la, parce que yëf yi du yëfi famille. Azhar day bu doon yëfi famille dana doy waar lool. Bari nañu ci génn ñoo xam ne te tey de fayuñu naar ba xorom sax. Fii de 40 at de du ñaari fan, te bari na ñuy karaj karaj ji de te fii lañ xamee. Ñun duñu xale yi ngay gis, mag lañ, fekk nañ lu bare. Waaw. Kon lu ne xuloo nañ ko, lu ne def nañ ci, waaye nag yàlla dimbali ñu ba du ñu tiit. Te itam bala nga noo alag moom, xam naa ne bala ngaa wax ba alag nu daw làqu sëñ Tuubaa rek mu jeex. Koo mën a doon nag duñu wàll yu man bu mu yàlla bëggoon def wàll yu sax ma ne ko dimbale ma rek, bàyyi bu ma la saraxoo rek, bu ma la ñaanee rek dimbale ma may ma, waaye nag di ma ci def yoo xam ne damay indil ay conditions moom jarul. Waaw, loolu ngeen gëm te am pas-pas. L'islam nag bari na ay dérapage ñu bari loo xam ne mi ngi fi dugg, te suñ waxee ñu def ne dañuy contre, ñun amuñu boobu jot. Waaye nag ñooñu nañu delloo ci seen xel. Nit ki bu fekkee da nga am radd fi'l wala infial, yaa xam nga xam ne am nga loolu naqari woon ci taarix, bu ko sippi yoon wi, bul ba ber sa yëfi bopp pour bëgg koo contrer, loolu dul tax nga réussir. Te loolu bari na ñoo xam ne loolu rek la. Bu leen seetee ba ci biir réaction la. Yàlla na ci yàlla dimbale ba ñu teel leen a xam te delloo si leen, ndax diine amul ay xàjjale ko. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ bi nga ziar nañu sëñ bi bu fekkee demul. Waaw, ak kilifa yi fi teewoon, xëy na semaine bi yëpp am na ñu fi doon teew ak ñi ngeen ma tudd yëpp ñu doon def conférence yi, lu am solo la. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.